Ñu ngi leen di nuyu. Tey nag Tecno BA2 leen indil pour bu am code, naka lañ koy flasher. Tecno BA2, même bu amee compte aussi tamit, naka lañ koy jàllalee. Loolu day laaj beneen vidéo, mais tey dama leen indi rek pour bu fekkee dafa am code nii, naka nga koy flasher. Voilà, gisoo code bi, tenté naa ko mais dafa bañ, nangul jàll. Tecno bu mu nekk nii, Tecno BA2. Voilà, léegi naka lañ koy flasher bu amee code? Léegi premier, da ngay fay téléphone bi, touche power bi ngay bës, bàyyi ko. Léegi fay nañ ko, ñu xaar tuuti mu tàkk, ñu xaar tuuti. Voilà, léegi comme fay na ni, da ngay boole ñaar, gisoo touche yi nii, bii fay ak bi yokk volume. Gisoo nga ni bii fay nii ak bi yokk volume bi. Téléphone bu ne nag ak nañ koy restauré. Voilà, léegi nag bii da ngay bës bii fay ak bii yokk volume bi, ñoom ñaar ngay boole bës tee. Léegi ñu bës xool. Bu tàkkee rek, automatiquement da ngay bàyyi bii taal comme nii. Gis nga, léegi bu tàkkee da ngay bàyyi bii taal rek, nga bës tey bii yokk. Voilà, boo defee mu indi, mu ñëw nii, bu digg day icône commande. Léegi da ngay bool, bu defee nii da ngay bësaat bii fay, bës bii wàññi, bës bii yokk. Yaa ngi comprendre? J'espère que neex naa comprendre. Bii fay, bii wàññi, aussi bii yokk. Léegi nag ngay njëkk a def, da ngay bës bii fay, après boo bësee teg si bii wàññi, bës bii yokk, mais danga koy parce que da nga koy defandoo rek. Voilà, comme ça nii. Gis nga, boo ko bësee rek presque 2 secondes, 3 secondes rek nga bàyyi, ko defee mu ñëw. Bu dikkee nag nga wàcc nii. Bi wàccee mooy touche bi wàññi ak bi yokk. Bi yokk mooy acc, bi wàññi mooy wàccee. J'espère que neex na comprendre. Voilà, léegi ñu wàcc bay suuf, fii ñu bind more, more la, n'est-ce pas? Léegi foofu ngay def nii. Léegi bii fay ngay bës, bu ko defee nga ok waat give date. Léegi nga wàcc ci suuf, yes, après nga confirmer. Gis nga, mu ngi koy formaté, formaté na téléphone bi instant bi lépp nii. Lépp loo xam si ni moom defoon nga ko si lu bokkut ak li mu wàccaale, lépp day dañ. Bu ko defee code beeg lépp day boole ndaw restauré wu, téléphone day nekkaat à nouveau. Voilà, léegi ñu bësaat ko mu tàkk. Léegi fii ñu bind reboot système no, moom ngay bës. Boo ko bësee rek, automatiquement day redémarré wu. Bu ko defee commencé installé waat programme bu bees bi. Voilà, léegi ñu bës. Voilà, donc léegi day redémarré, commencé installé version bi. Léegi code yi ci nekkoon yëpp dafa day déinstallé wu ba set. Bu ko defee léegi ñoo xaar mu tàkk, ñoo xool lan lay indi. Voilà, léegi ñëw na. Bii nag dama bëgg a xool ba xam dafa am compte wala mu compte. Su amee compte nag day laaj vidéo spéciale. Te aussi dafa mel ni dafa am compte, ndax gis na xomb bi wane fii, mais nañ dem rek ñu xool. Ok. Gis nga téléphone dafa am compte instant bii nii, mais mën na maa dugal configurer par zéro un instant par wifi bi affiché. Voilà, bii dafa am compte, voilà, bi dafa am compte. Voilà, gis nga dafa am compte. Léegi nag dinaa ci def vidéo pour wan leen boo bëggee jàllale compte bi nag ko koy jàllale. Ok, merci.